Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. 5 waxtu mooy soog a jot ci takkusaan gi. Li gën a fës ci xibaar fa seen ko faram-fàcce bokk na ci nag kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko rotal na ko tey ji. Nee na kat moom noppi na dem nag uji yoon ci li nga xam ne kat moo jëm ci mbirum dossier moom ak Adji Sarr. Waaye nag bu dem uji nag, bu ko kenn bu mu jarul mobile, jarul nag dem fekk tribunal, waaye nañ gën a mobiliser wu. Nañ ci déglu Ousmane Sonko sax ci njëlbéenu xibaar yi. Li ñu fas yéene faram-fàcce tey ci wàllu xibaar, général tam di artuwaat kii di Ahmed Aïdara ci li nga xam ne kat moom mooy li muy faral nag di def ci wàllu titre rek li mel ci ginnaaw ba mu nekkee meeru Guédiawaye. Ñu déglu sax kii Ibrahima Bakhoum mi nga xam ne kat bokk na ci ñuy xelal CNRA. Ci wàllu xibaar li ñu fas yéene faram-fàccee bokk na ci ay ñaxtu yu amal tey ci suba ca Petersen. Police bi nag sox ay grenade jëmale ko ci commerçant yi nga xam ne kat foofu nag dañ ko rajaxe yëpp, ndaxte kat BRT bi mooy for jàll. Nañ ci ànd ak kii di Soxna Khady Sène. Yooyu itam ci wàllu paj gi, yëngu nga xam ne yëngu na ko nag ren tey ji 30 fan ci weeru mars. Nañ ci déglu sax kii di Mballo Dia Thiam, Cheikh Seck ak Mass Thiam fële ca nga xam moom nekk ca Diourbel. Wax sa xalaat tey ji nag benn poñ kese la, muy Sénégal qualifié na ci wàllu Coupe du monde ginnaaw nag bu mu gagné Égypte démb ci tiro bi 3-1 la ko gagné. Loolu rek moo nekk wax sa xalaat tey bi, ànd ak Assane Thioune ci wàllu xarala gi.
El Hadj
Ko waxee woon ci xibaar rek tamit, li nga xam ne moo jëm ci mbirum Sonko ak Adji Sarr, moom kat nee na noppi na nag dem uji yoon. Sañ ko dina dem uji, ndax li ñu koy gis nañ koy toppee nag benn magistrat mënu ko ci tëj, waaye bëgg na buy dem uji nag mu am nag kenn ku ko dem fekk góor gi ni mel comme yi xewoon. Waaye tam bëgg na askan tam daal di mobiliser. Tey ji nag la ko Ousmane Sonko xam ne ci ab déclaration boo xam ne def na ko. Ñu déglu Ousmane Sonko.
Bu soobee Yàlla, semaine prochaine bu ma nee cëpp Ndakaaru, incha Allah, la ma ci war a def yëpp naa ko def, ndax ñun fe wàññi institution judiciaire taxu ñoo jóg. Amuñu problème ak institution judiciaire, amuñu problème ak magistrat yi, waaye bu amee lenn ci magistrat yoo xam ne nañuy doxalee méngoowul ni ñu war a doxalee. Magistrat nag nit la dong. Magistrat jox nañ ko cër torop, waaye nit kese la, comme man, comme yow, comme keneen. Day juum, day tooñ, day def naka su dul noonu. Donc su loolu amee, dafay baax ñu ne ko ah attention. Ku bëgg ku respecté dëgg nag institution judiciaire, noonu ngay def, ndax loolu mooy dimbale justice muy xoolaat boppam, di remettre boppam en cause. May wax nag ni bu dee woo nañ ñu, te gëm naa ni ci bés yu gàtt la, yéen samay soppe, yéen askan wi, jarul kenn di génn, ndax audition kese la. Jarul kenn di génn naan maa ngi dem tribunal, maa ngi def lii, maa ngi def lii. Dossier ba lañ ca yor, yor nañ ko ba noppi. Dossier bi dafa vide, amul dara. Wax naa leen ko keroog, ilaa yow mi diin gisuma ku mën a tëj Ousmane Sonko ci dossier bi ni mel. Amul. Wër di xasteeg saaga moo fi des, waaye dara amul ci dossier bi. Kon jarut di génn, jarut di dem tribunal, waaye rester mobilisé mooy fi ngeen teg seen tànk, teg leen ko foofu te déglu leen ñu, parce que fii la ñi ngi doxal yoon, ñu dox ak ñoom ci yoon. Waaye buñ ñu bëggee jaay doole ci lu dul dëgg, li ma waxoon, la résistance est un droit. Buñ la bëggee jaay lu dul doole ci lu dul dëgg, constitution moo la may nga résister. Bu boobaa la ñu war a wax ak yéen dinañ ko wax buñ ci tolloo.
Mu nekkoon Ousmane Sonko. Ba tey ci wàllu xibaar, CNRA nag ñoom wax nañ Ahmed Aïdara mu bàyyi nag revue de presse waaye tam revue des titres. Ci am bataaxal bi ngeen tey ñu CNRA nee na nag ñu ngi koy xaar daal mu def li mel ginnaaw ba ñu ñemee ko nag am na rëq-rëq yu bëri yoo xam ne gis nañ ko ci. Ñu déglu ci loolu kii di Ibrahima Bakhoum di xelal CNRA ci wàllu jokkalante, waxtaan ak kii di Abdoulaye Diop.
Ne musal nañ ko wax ne nii ngeen di defee revue de presse ci koo xam ne dafa bokk ci coalition politique, am ay ñu mu àndal, am ñu mu àndal. Fekkee ne daf koy waxee noo xam ne day mel ni day xëccal boppam pour boppam, maanaam moom bopp journaliste bi ci boppam, boole ceeg nga xam ne dafa am intérêt politique ci biir, te loolu da doon loo xam ne ji code bi daf koy tere nga mën a ñëw jël sa rajo wala sa télévision def ko sa yëfi bopp, sa waxi bopp, di ci jël ci temps d'antenne bi di ci wax man ni mel ni koo xam ne daal foo toll yaa ngi meeting. Loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la CNRA ñu kon wax. Comme yëfi nag dafa dakkul ba tey, mu ngi continuer. CNRA ne leen nag nii muy defee revue de presse bi nga xam ne léegi dafay mel ni dafay jël xëcc pour boppam, yokk taw yi li nga xam ne taw yi li nga xam ne xëy na mooy def bu fekkee dafa ànd ak ñii wala àndul ak ñii. Loolu boo ko defee dafa am lu muy mel ni ci biir liggéey bi da nga ñëw jël ab rajo wala ab télévision wala ab sa xibaaruwaay defe ko pour sa yëfi bopp. Te boo ko xoolee, charte des journalistes du Sénégal si boppam daf koy aaye, code de la presse tamit di wax ne loolu jaaduwul. Boo xoolee cahier des charges bi nga xam ne moo nekk diggante li nga xam ne moo ñiy def télévision ak ñiy def rajo tamit nañ leen séenoo ci biir liggéey bi. Loolu lépp dafa ne na man parparloo bu fës bi dañuy bañ. Bu fës bi mooy ñi nga def loo xam ne ñii dafa mel ni que dafa Yaa ngi xàllal kii ci ñaawal kee. Noonu mooy gisin bi nga xam ne moom la CNRA wax ne bu fekkee dañ ko def nii, ñu njëkkoon artu te yëf yi taxawul ba tey, ñu ne ko nag léegi kon di dale kii bés boo nga xamee ne ji ñoom waa CNTV ak Zik jot nañ li nga xam ne mooy décision CNRA bi, ci la ñuy taxawee, dootuñ ko ñoom CNRA ci at ci gàttal daal boo ko bëggee mooy ne ji nee nañ moom Ahmed Aïdara moom bu mu defati revue de presse bi loolu lañ ko ay. Waaw, loolu nag waa CNRA moom ñoom ñoo koy dogal buñ ci accès, ñoom xam nañ la ñuy def. Dañuy wax ne ji loolu saa bu amee, ñoom bu ñu waxee ne lii la yoon wax, lii la ñu bëgg, lii la ñuy tere, buñ la ko waxee waxaat ko, boo delluwaatee bu boobaa ñoom nañ koy dogalee xam nañ ko, waa CNRA xam nañ ko, waa Sen TV xam nañ ko, jàpp naa ak waa Zik FM.
Sud FM.
Ñu wax ci ñaxtu yi nga xam ne amoon tey ci suba nag ca Petersen, police bi nag dal ci ñu doon manifester ca muy ay commerçant yi meroon nag ginnaaw bañ fa jëlee seen ay table ak seen ay magasin daal di koy raser, ndaxte kat foofu la BRT bi war a jaar. Dañ ci ànd ak kii di Soxna Khady Sène.
Jaaykat yi nekkee ci Petersen daal di nañu manifester waat tey ci suba ba ñu tàmbalee sànni ay xeer. Takku der yi ñoom it ci lañu fayu ak ay gaz lacrymogène, fa la coow la yem. Jaaykat yi nag ñoom mënuñoo supporter marché Petersen bi ñu yàq te da leen bett, jotuñu sommation, jotuñu tamit ndàmpaay, loolu la ñuy ñaawlu. Damba Diane mooy délégué marché bi.
Loolu ci minuit lañ ñëw commencé yàq bagage, gars yi bëri daw ñëw ci guddi gi di jël génne seen bagage yi, ñi bagage yaa ngi ci biir, bagage yëpp a ngi fi, kenn sa bagage yëkkatoo ko. Ci guddi gi nag gars yi di jël seen i bagage yi, ba gars yi sàcc seen i bagage, ñii seen i bagage saaw, ñii yàq. Tey ku ci amoon wóolóoru 200 000 ba nga koy génnee, amatoo wóolóoru 50 000 yu mat. Ku ko wax ne dédommagé nga marché ambulant yi Petersen yi, man Damba Diane maa ne waxoo dëgg. Magasin yi moom dédommagé nañ leen, moo tax ñoom kenn waxul. Ñëw nañ waxtaan ak ñoom, jox leen seen xaalis ñu dem.
Muy situation bu métti loolu ci ñi nga xamante ne ay soutien de famille lañu. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy ñu wutal leen beneen bërëb bu ñu mën a wéyalee seen liggéey.
Vraiment ak nu mu mën di demee, ay jeunes lañ, dañ noo waroon a jàppale, wala boog bu ñu dindee fii ñu ne ah kaay ñu teg leen fii, wala boog ñu ne kaay ñu jox leen dara, mais xëy xëy rek ñu du daal di ñuy dégager noonu, ah mais loolu dafa ñaaw te dafa metti.
Bañ na ko ay tabaski yëpp man maa jëndal sama waa kër xar ci jàmbaar ak koor gi di ñëw su sama man sama liggéey koor gi la gën a mën a dox, ndax tey buñ fi jëlee ambulant yi ñun suñ liggéey duñ dox. Yàqal nañu, joxuñu ñu xaalis, joxuñu fuñ nekk, ba pare toroxal ñu.
Xol yi nag neexul dara ba tax na délégué bi di jéem a dalal ñii di ay moroomu jaaykatam, waaye ba kañ?
Léegi nag suñ ñu ma Damba Diane waxal sa askan ñu nopp ñu bàyyi duñ def dara, tamit aw ma lu ma teg seen loxo, aw ma lu ma wax ak ñoom, aw ma lu ma leen dalalee. Est-ce que mën naa leen wax ne bu leen def dara? Mënuma ko.
Fi mu nekk nii nag situation bi mi ngi dal, waaye mën na sàllax ñiku waxtu bu nekk. Délégué bi di Damba Diane di artu.
Lu ñu war a seetaan fii nii, lu ñu nar a seetaan fii métti na de, lu ñu nar a seetaan fii nii, volcan bi nelaw kenn du ko yee, te man xam naa ne fii volcan la.
Ñu wax ci grève bi nga xam ne nag am na 3 fan ci tey ji lay door. Alliance And Gueusseum nag moom moo ko yëgle, bëgg ko amal nag ci li nga xam ne kat moom moo jëm nañu bëri nag daan nañ koy topp. Kii di président Mballo Dia Thiam nag def na ci ab taxaw seetlu point bi, ñu déglu ko. Liñ bëgg nag moom mooy ñu sàmmonteeg liñ xaatimoon ci atum 2018, maanaam protocole d'accord 2018 bi. Mballo Dia Thiam moo jiite And Gueusseum ci micro Habsa Elimane Wane.
Hôpitaux yi daal yëpp taxaw nañu, ay quelques urgences la ñuy def comme ni ñu ko waxee ak service minimum. Wante poste de santé yi daal def naa ci dëkk bi yëpp mën nañu 1500, def naa ni li ci ubbi daal 100 centre de santé yi tamit noonu. Góor grève bi daal maase na. Suñu camarades yi nag def nañ ay quartiers généraux ci booru structure yi pour xool bu fekkee am na ay problème ak yooyu nan lañ koy régler. Mais daal li am solo daal mooy boo demee Dantec doo kenn fekk kenn, Abass Ndao ak yeneen hôpitaux yi, Baudouin, tout ça là, boo demee Yes Mbargane, foo mën a dem daal kenn liggéeyul ak intérieur bi yëpp. Donc loolu lañ ci mën a wax daal.
Mballo Dia Thiam, mën nga ñu fàttali lan mooy seeni tawat?
Waaw, ñun And Gueusseum ñun commencé woon nañu di waxtaan ak nguur gi ci suñu plateforme yooyu depuis mai 2021. Boobu ba léegi ñun dañoo bëgg mu signer protocole bi, te ñi li ñuy wax yëpp mi ngi buñ ko signé mi ngi ci biir protocole yi ba mu des mbirum payoor yi. Mbirum payoor yi nag mooy ñaareel ponk bi, nañu ubbi négociation ci payoor yi comme niñ ko defalee jàngalekat yi ak ñeneen daal di ñun lii la ñu am wala lan ngeen bëgg, ñu ne lii lañ mën. Loolu mooy point yi nga xam ni ci la ñuy topp ci ginnaaw gouvernement boobu léegi ba tax ñu war a grève nii.
Ñu wax ci système bi nga xam ne nag daal na nag lompoñ fédération des syndicats de la santé nag di F2S ñoo ko amal. Cheikh Seck bëgg na nguuru Sénégal tam li waxtaan la ñoom daal di mu sàmmonte ak loolu. Cheikh Seck, ñu déglu ko ba tey ci micro Habsa Elimane Wane.
Tey nekkoon nañu ci grève bu 3 fan. Tey la commencé, suba ak ginnaaw suba. Li nga xam ne nag vraiment jot nañ ko ci sunu camarades yi ñu wax ko ak ñi nga xam ne ñun visité nañ ko, dal na sunu xel.
Parce que bu dee fii ci Dakar, ci hôpitaux, amul benn hôpital boo fiy dem, waxuma la rek hôpital bi, mais service booy dem yoo xam ni bu weesoo service d'urgence fonctionné na. Maanaam am na service yoo xam sax pratiquement dañ leen a tëj, amul benn activité boo xam ne def nañ ko. Même am na yu ci bëri ci ay programme opératoire yoo xam ne dañ ko laloon pour test ko, dañu obligé programme yooyu ñu soit ñu différé ko wala yenn yi ñu annulé ko. Loolu lañu constaté ci région yëpp, muy région Diourbel où jot nañ sunu camarades yi. Loolu la ñuy wax, xëy na seen correspondant ba fa nekk dina la wax la situation ba fa nekk. Loolu la ñu constaté aussi à Tambacounda où jot nañ camarades yi, muy Linguère. Donc tey jii li ñu mën daal wax ni mot d'ordre bi daal vraiment ça a été largement suivi et les structures ont été paralysées. Mais loolu du lu ñu gënal, bu ñu sañoon ñu ca ñu lii arrêté, parce que xam nañ ne bu continuer dina am conséquences yoo xam ni kenn mënu koo mesurer, te ñun bëgguñu egg foofu. C'est le moment nag l'État mu mën a teel a woo nit ñi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu trouver des solutions par rapport à nos revendications pour l'intérêt de la population, mais pour intérêt système socio-sanitaire.
Ñu mu nekkoon Cheikh Seck. Yow paj gi tamit yëngatu na bu baax a baax. Fédération des syndicats de la santé nag moom tam di wéyal ñaareelu plan d'action di grève boo xam ne nag bu 2 fan lañ koy, 3 fan lañ koy xàppati doore ko tey jii. Mass Thiam moom mooy wàllu revendication te SUTSAS ci hôpital bu Diourbel. Syndicat national de la santé nag, section sociale bi tamit wéyal nañ moo door bu baax a baax. Mass Thiam, ñu déglu ko ci micro Adama Ndiaye.
Wax dëgg yàlla, suñu militant yëpp observé nañ mot d'ordre bi, fédération bi aussi tamit ñoom tamit observé nañ ko. Ba tax na fi mu toll ci service yu bëri boo demee tamit, service minimum rek nga fay gis ci ñenn ñoo xam ne si ñoo koy def, ñoo xam ne si bokkuñu ci fédération bi. Mën na maa wax ne actuellement nii l'hôpital régional de Diourbel actuellement nii paralysé wu na quoi, parce que activités yi na mu war a demee demee wutul noonu fi mu toll nii. Dafa mel ni population bi sax man li ñuy metti nag mooy maanaam ñun dafa am loo xam ne si maanaam duñ ko laaj gouvernement bi, jot koo waxtaanoon gouvernement bi, ba tey gis ñu dara loo xam ne si gouvernement bi def na ko. Li ñuy metti nag mooy régime indemnitaire, maanaam ci mbiram maanaam koppar yeeg yooyu. Loolu daal am na loo xam jotoon nañ cee waxtaan ak gouvernement bi, te li ñu jotoon a waxtaan ak moom ba tey ñu tënkoon ko, mais ba tey ministère de la santé appliqué wuñ ko, jëfee wuñ ko. Mu doon régime indemnitaire. Régime indemnitaire dañu doon laaj, maanaam dañoo bëggoon ba sañoon maanaam au niveau des établissements publics de santé, li ñuy wax NEPAD, motivation nationale, ñu jox ko ñëpp, parce que dañu gis na fi ñu toll ni motivation nationale dafay am benn partie bu koy am ak benn partie boo xam ne si duñ ko am. Waaw, gis nañ tamit Covid bi nga xam ne moo fi jaaroon tamit, dafa am ñoo xam ne si dañ leen a fay Covid muy indemnité 50 000. Boo demee ci centre de santé fi mu ne ay district ASC ya fa nekk joxuñu leen dara. Kon loolu fi ñu toll benn équité bu mu am. Bëgg nañ tamit ci prime indemnitaire yi, indexation prime ak indem ak ñu dañoo bëgg na maanaam suñu prime yi nga xam moom la ñu am ci suñu bulletin de salaire mu ngi doon ay prime de risque ak yeneen yoo xam ne sa avantage yu nekk boo demee retraite nga mën ko yóbbaal, parce que ñëpp xam na tey boo demee retraite ci boppam risque daf lay topp, te loolu gouvernement bi après daf koy dindi.
Ñu wax ci wàllu xibaar ak tamit li nga xam ne kat moo jëlee licence su grande pharmacie, loolu nag ak tamit transfert yóbbu loolu nag ci li nga xam ne kat mooy ministère bi nekk wàllu paj gi ak action sociale. Décision boobu nag tribunal bu commerce mu ngi ko jël nag, ñu ngi koy xaar 30 fan ci weeru mars bi nga xam ne nekk. Docteur Assane Diop mooy président syndicat ci wàllu pharmacie, ñu déglu ko ci micro Babacar Samb.
Dañu jot information comme quoi directeur de la pharmacie def na note ministre bi pour que ministre bi nangu licence bi nga xamee ni tey madame Mbodj moom la am pour exploiter la pharmacie dakaroise. Li ñuy wax sunu jargon abrogation. Ñu jàpp ne décision boobu teguwul ci dëgg, parce que moom madame Mbodj dafa nekkoon ci benn local muy immeuble Indépendance. Benn moment ñu war defar immeuble bi, boroom muy IPRES ne ko génnal nga may ñu, bu ñu defaree ba pare nga ñëwaat. Moom aussi yoon may ko ko bu defaree ba pare mu war moo fa war a dellu si. Muy def li ñu naan ci tubaab exercer, maanaam bindante na ak waa IPRES 2015 ba 2020, mi ngi bindanteeg ñoom ba directeur IPRES bind ko ne ko nangu nañu ne bu ñu paree dinañ la ko delloo. Te loolu jeexagul, ndax am na procédure bu nekk au niveau du tribunal du commerce bu mu attaqué le bail bi nga xam ne moo nekk tey diggante IPRES ak Pharmacie Nation. Tant que loolu jeexagul, ñu jàpp ne ministre warul mën jël décision abroger son arrêté, parce que ba léegi dara terewu ko rejoindre local bi nga xam ne foofu la nekkoon. Ñu jàpp ne nag di décision boobu day wane li nga xam ne tey jii mooy complot bi nga xam ne taxaw na diggante direction de la pharmacie, ministère ak IPRES pour que madame Mbodj Ñu nangu foofu mu nekk, ñu jox ko keneen. Ñu fàttali nag pharmacie Nation tëj na lu ëpp tey jii juróom benn juróom-ñetti at. Pharmacie bu tëj lu ëpp 9 at, nga ni da nga koy transféré ci place bi nga xamee ne am na koo ko jox ba pare, mu doon problème. Ñuy fàttali ni dossier boobu évoqué nañ ko lu ëpp juróom-ñaari yoon, reporté ko. Ba suba la ñuy xaar encore ñu évoqué waat ko pour que tribunal du commerce joxe son avis. Di wax ministre de la santé ak di wax directeur de la pharmacie et du médicament que ne pare nañu pour yóbbu xeex bi, xeex ba fu xeex yam, pour que lii ñu bëgg def nii mu bañ a jàll. Ba tax na dinañu convoquer assemblée générale extraordinaire ci fan yi di ñëw pour que pharmaciens yi prononcé wu wax seen xalaat ci mbir mi, parce que jàpp nañ lii bu jàllee kat du doy waar dina am ci suñu profession. Ñu bëgg informer léegi opinion bi que ne bu leen bett suba bu ñu déggee ni tëj nañu pharmacie yi ci Sénégal yépp. Ñu ngi ciy invité aussi képp ki nga xam ne tey yaa ngi xeex pour yelleefu doomu aadama.
Ñu wax ci wàllu football, dellusiwaat li nga xam ne kat moom moo jëm ci wàllu li xew démb. Sénégal nag daal di qualifié ci wàllu coupe du monde bi ginnaaw ba mu gagné Égypte nag ci série tiro bi 3 bal ci 1, prolongation 1-0 pour Sénégal. Loolu nag mooy ay di jàmbat ba léegi ci Kër Massar lañ ci ànd ki di Birama Ndiaye.
Fépp foo dem fii ci Kër Massar, ñoo ngi wëyal di commenter la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub qualification Sénégal ci mondial Qatar 2022. Sénégalais yi nga xamante ne nag football moo leen ñor, ñoo ngi wëy di fësal seenub mbégte.
Match bi neex rek, sant yàlla rek, sant yàlla rek. Booy moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu, kenn mënu leen wax dara moom, deselutuñu dara de wax dëgg yàlla. Sénégal moom deselutuñu dara. Équipe bi moom wax dëgg yàlla moom mooy loolu.
Ba amuloon équipe bu démb, bu amuloon mental, li am démb du ko am. Kon équipe bi gis nañ ci moom maturité bu mat ak mental daal.
Ah waaw, match bi comme ni lañ ko gisee rek, liñ soxloon moom lañ Aliou Cissé defal, di féliciter Sénégal yëpp, peuple bee gagné.
Lu aaju ci plainte bi nga xamante ne nag égyptiens yi def nañ ko ci fédération sénégalaise bu ëmb ci wàllub football, sénégalais yi ñu tasel ñoo ngi sàkku ci égyptiens yi ñu daal di nangu dogal.
Waaye plainte bi naar yi ñoom buñ plainte bi moom mooy loolu rek, nañ fair play rek. Football la ba ñu gagné, ñun waxuñu ay waxu plainte te laser yeeg affaire yi ñoom la njëkkee te ñun kaasuñu ñu ñëw fii ma ale boo gis am na retour. Ñoom dañoo waroon lebal lu baax ale bi, kon bu ñu ñëwee dañ leen di teertu. Fii Sénégal la, pays teranga la. Bu ñu lebaloon lu baax ale ba, bu ñu ñëwee retour dañ leen di fay lu baax. Mais ñoom ñoo ñu lebal ay laser, ñu ñëw fii ñu fay leen ay torche. Waaw, mais loolu bu ñu plainte bu ñu mer, nañ fair play rek. Waaw, te gëm yàlla. Xaar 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 beneen coupe du monde. Jërëjëf. Loolu la, jaajëf.
Ñu fàttali leen ne ci stade Abdoulaye Wade bëri woon na ay supporters ya nga xamante ne dañoo yoroon ay laser daal di ko jëmal ci kanamu pharaon yi. Sénégalais nag, bu ñu sukkandikoo ci ñoom, jàpp nañ ne dañoo fay naar bi xoromam.
Birama Ndiaye, ginnaaw ba ñu qualifié nag, war nañu def suñu kéemtalaay kàttan xalaat lu jëm nag ci wàllu waajtaay bi, préparation bi. Kàddu yi ko moo nekk Mamadou Koumé, nekk président d'honneur bu association nationale de la presse sportive. Mamadou Koumé ci micro Odile Minkilaan.
Équipe bi, tournoi wu coupe du monde bi novembre la, décembre la. Novembre décembre day fekk ñu nekk ci pleine saison en Europe, parce que boo xoolee joueurs yi ñu ci bari ci club européen yi la ñuy jouer. Donc foofu mën nañu wax ne du am préparation trop, parce que defe naa une semaine la pour ñu jeexal, pour ñu arrêter seen championnat pour dem coupe du monde. Préparation bi defe naa ni mois de juin la lay mën a am ci match CAN yi, parce que dès le mois de juin là dañuy jouer, Sénégal dafay jouer éliminatoire CAN comme équipe yëpp quoi. Mais xamaguñu kan lay jouer, mais je pense que c'est mois de juin peut-être, boobu temps la ñuy commencer préparation, xoolaat équipe bi, lan lañ ci war a améliorer, lan lañ ci war a yokk ak yooyu. Mais loolu defe naa ni à partir du mois de juin ci éliminatoire CAN yi la.
Ginnaaw Sénégal ba mu qualifié ci mondial bi nag, dina am koppar yu bëri yu fi dugg, toll rek maanaam 7 milliards dina ko ëpp. Loolu nag naka lañ ko war a mën a defee bu ko nekk football mën cee gis boppam? Salif Diallo nekk ci agence de presse sénégalaise ci micro ba tey Habsa Elimane Wane.
Man sama xalaat laay wax, xam naa ne waa fédération ñoo ma gën a yëlloo. Xam nañ ne lu manqué football sénégalais, ñu xam nañ ne lu manqué football sénégalais, club yi, club ligue professionnelle yi amuñu koppar, amuñu koom-koom, il faut que ñu dimbale leen. Mais aussi je pense que fédération am na ay infrastructure yu mu commencé comme stade Demba Diop. Naam, FIFA dina fa dugal xaalis, mais ñoom suñu mënee avancer yeneen somme yi pour mu commencer liggéey bi dina baax. Ensuite je pense que aussi foog naa ne fédération soxla na fu mu nekk nii équipe nationale A soxla na fu mu nekk nii benn hôtel fédéral, comme par exemple lu am France. France boo jëlee équipe France bi Clairefontaine lay dem, Mali Kabala la ñuy dem. Allemagne aussi am nañu seen benn centre boo xam ne foofu la ñuy dem ba ñu fay xaalis si hôtel bi. Ñu imaginer équipe nationale A, moment yi muy def si hôtel bi, xaalis boobu mun nañ ko dugal foofu. Donc suñu defee amélioration centre technique Jules Bocandé wala centre académie Youssoufa Ndiaye, mun nañ fa tabax hôtel boo xam ne joueurs yi mun nañ fa dal directement. Donc chantier yooyu daal, suñ ko defee dina baax. Mais aussi ñu xool si biir Sénégal bi, parce que am na ay dëkk yoo xam ne, comme par exemple région Sédhiou. Région Sédhiou amagul ba léegi benn terrain bu baax, seen terrain synthétique bu baax. Kédougou aussi, je pense que moom tam amul. Ñu xool région yoo xam ne amuñu ay terrain synthétique, ñu mun fa def ay terrain pour que nit yi mun a football, parce que xaalis football bi si football bi la war a des.